Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, man la seen mbokk, seen xarit Moussa Diop. Maa ñëwaat rek bëgg def benn vidéo bu gàtt, bëgg wax ci Sénégal bi ñu bokk. Yàlla dogal na ni gëj nañu def ay vidéo, nekkoon si lijjantiwaat sunu bopp rek. Tey nag bëgg nañu waxtaan ci Macky Sall, li mu renoncé troisième candidature am. Daañ ko ci félicité nag parce que courage la quoi. Waaw, mu doon li nga xamante ni lu ñu bind la ci constitution bi, mu leer nañ ni nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Kon loolu dafa leer ba tax na lu tax ñu ne dañ ko siy félicité mooy que ni depuis événement wu 2021 yi, Macky Sall, boo gisee ñëpp xam ni dafa bëgg def troisième candidature am, mooy que ni li ñu créé ñoom affaire Adji Sarr, dellu créé encore affaire Mame Mbaye Niang, loolu yëpp dafay wane ni Macky Sall dafa bëggoon def troisième candidature. Depuis événement mars yi ba léegi, ñaata nit lañ fi rey? Bu fekkee dañuy waxante dëgg, lépp dafa teg woon ci candidature Macky Sall, moom la bëggoon def. Moo waral ñuy rey, di tëj, di jaay doole président Ousmane Sonko depuis 2021 ba léegi, xañ ko jàmm. Ñi ànd ak moom ñëpp xam ne dañoo takk rip, xam ni ñii bu ñu wàccee nguur gi, bu Sonko jëlee réew mi, seen affaire yàqu, musiba dal leen. Depuis boobu ñu nekk si di complot président Ousmane Sonko, nekk di dal ci kawam, di ko def yu ñàkk fayda, lu ñaaw a ñaaw li nga xamante ni ñëpp teg nañ ci seen bopp, seen bët. Macky Sall gouverner réew mi ci jaay doole, ci ànd ak ay nitam di sàcc alalu sénégalais yi, di rey sénégalais yi, di buntu xataal président Ousmane Sonko ak ay nitam. Képp ku taxaw ni yow da nga gëm président Ousmane Sonko, ñu faagaagal la. Loolu yëpp, ce n'est pas pour rien que bu koy def, daf ko doon def ngir bëgg troisième candidature. Waaye fi mu toll nii, xam na ni mënta nekk, moo ko gën a xamaatoo. Dafa bëggoon jaay doole askan bi, mais ba mu xoolee ba xool, xam na ni loolu bu ko defee musibaam la, te muy dëgg aussi, musibaam la naroon nekk. Parce que candidature am bi nga xamante ne renoncé na ko, te am ñi nga xamante ne dañ naan gëmuñu ko, mën na dellu soit si kàddoo. Man leen déedéet, Macky Sall dafa rëcc te du si dellu si, du dellu si kàddoom, dafa rëcc. Man maa leen ko wax fii. Macky moo gën a xamaatoo ni bu bis bu nee damay rek, waxuma la de bu mu àgg sax si troisième candidature, bis bu taxawee ni damay, balaa muy eggale ñu rajaxe dëkk bi. Parce que moom yaakaaroon na ni maîtriser na ñëpp, jàpp na waa Pastef, ñi doon xeex ñëpp jàpp na leen. Ma toog fi man leen Macky Sall jàppul kenn, kenn la jàppul. Macky Sall jàppul ay combattants, les vrais combattants, Macky Sall jàpp leen. Yàgg naa koy wax te dinaa continuer di ko waxaat. Foofu nag laay waxee ni Macky Sall, Yàlla dese na ko bëgg tuuti, moo waral mu roof ci xelam ni nag génn ci affaire troisième candidature bi. Waat naa ko ci Yàlla, Macky Sall bis bu ni woon dafay def troisième candidature am, dina gis ci dëkk bi li nga xamante ni mosu ko gis ci àdduna. Macky Sall dafa sauvé boppam, moo tax ma ni Yàlla dese na ko bëgg tuuti, te dafa war a delloo xelam, mu xam ni nii nga xamante ni renoncé na ko troisième candidature bi, mu gis soulagement bi am ci sénégalais yi, mu war a xam ni jàmm rek a jig nit ñi, parce que àdduna du yàgg.
Ba li mu bëgg ci président Ousmane Sonko mu am ko. Yàgg nañ koy wax ni jàmm président Ousmane Sonko mooy jàmm, mooy jàmmam te mooy jàmm Sénégal, parce que nit ki nga xamante ni tooñu la, waxu la, defu la, bëgg-bëggam yëpp mooy bëgg Sénégal, bëgg-bëggam yëpp mooy defar réew mi, bëgg-bëggam yëpp mooy sénégalais yi tekki, bëgg-bëggam yëpp mooy ressources yi am ci biir réew mi dellusiwaat ci biir réew mi, nit ñi mën ko jëriñoo. Yow nga ni ak ñi nga àndal ni loolu du fi am. Loolu nga yaakaar ni sénégalais dañ ko seetaan? Duñ ko mos a seetaan ci àdduna. Jaral nañu lu nekk nag. Macky Sall, nee naa la Yàlla dese na la bëgg tuuti. Gis nga ñi nga xamante ni dañ la wër rek, lu tax mën la man dañ la war a féliciter mooy que ni dañu seetlu ñi ànd ak yow, ñi lay pousser si na nga def troisième mandat dafa bëri. Ñëpp a taxawoon ñi ànd ak yow di la pousser si loolu. Yàlla roof ci yow nga dem ba xam ni ñii di la ci pousser yëpp dañ la bëgg dugal ci erreur, parce que bu mbir mi tàngee ñoom ñëpp ay roccee ko bàyyi la ak sa bopp. Kooku yàgg nañ la koy wax te loolu nga ci comprendre. Bëgguñu la, mosuñu la bëgg. Li ñuy wut ci yow rek mooy yow di la utiliser ngir defar seen aduna, defar seen aduna njaboot, bàyyi sénégalais yi di souffrir, téye alalu sénégalais yi di ko pasar pasaree. Loolu rek la ñuy téye ci yow, mais pas bëggeel. Yow bëgguñu la, Macky Sall. Macky Sall, lu tax mën la Yàlla dese na la tuuti mbëggeel mooy que ni président Ousmane Sonko ubbil na la bunt ngir nga mën a waxtaan ak moom, ñu teg lépp ci jàmm ak salaam, parce que mooy sa jàmm, mooy jàmmi Sénégal. Parce que xeex bi doo ci am ndam. Ku déglu li mu wax France 24 xam ni kii mos ta nekk nitu fitna. Président fii ba Sénégal ñun baaxee wuñu président ñëw gagné réew mi di fitnaal beneen président bi fi nekkoon. Loolu baaxee wuñ ko. Xëy na politique moo demee nii ba tax na fii di tàng, mais yow yaa gën a xamaatoon, yow président Macky Sall, président Ousmane Sonko bu jëlee réew mi du la fitnaal. Yow yaa gën a xam lu tax ma ni du la fitnaal. C'est vrai que yow yaay président de la République, lépp lu xew ci réew mi da nga ko war a yëg te da nga koy yëg aussi. Bu ñu gisee say partisans, say nit nekk ci réew mi di sàcc suñu alal, di ñu jaay doole, di comploter nit ñi, di rey nit ñi, ngay xoole te waxoo ci dara, ça veut dire que daf la neex. Président Macky Sall, boo taxawee ngir bëgg faagaagal benn opposant di président Ousmane Sonko, di utiliser ay moyens yi nga xamante ni jaarul yoon, di utiliser justice bi, di utiliser suñu police, suñu gendarme ngir sonal ko, ñoom ñooñu nga xamante ni dañu nangu di la ci fekk si di def li nga xamante ni xam nañu du dëgg du yoon, ñooñu mënuñoo rëcc si justice Sénégal. Président Macky Sall, yow de gëm naa ni yow mën nga wàcc réew mi te kenn du la topp ci dara, waaye ñi nga xamante ni danga leen doon defloo ñuy def, ñooñu ñoo la dugal ci erreur yi yëpp. Parce que président Macky Sall, ñi nga xamante ni dañ la doon defloo, ñi nga doon defloo, am na ñi nga xamante dañuy bañ nga dàq leen wala nga affecté leen pour sanctionner leen. Képp ki nga xamante ni nangu na la defal lu bon, nga téye ko, yokk ko ay garaatam. Kon ñooñu ñoo la dugal ci erreur. Bu fekkoon da nga bëgg def benn affaire bu illégal, ñu bañal la ko, nga dàq kooku, keneen ñëw, nga proposé ko loolu, mu bañal la ko, nga dàqaat kooku, keneen ñëw, bu yàggee di nga arrêté, di nga ni attention, kon man li may def baaxul. Mais bu fekkee yow bu kii demee di nga am keneen ku la ko defal rek, ça veut dire que ñooñu nga xamante ni xam nañu loi bi wax ba pare ñu teg fële loi bi di def lu leen neex, di def lu la neex yow moom, ah, kon ñooñu ñoo am problème. Président Macky Sall, Sénégal réewu jàmm la, ñun ñëpp bëgguñu fitna am fi. Li ñu bëgg mooy jàmm am, te jàmm ji li koy indi mooy nga may président Ousmane Sonko jàmm. Ñun loolu rek la ñu bëgg ci àdduna, bëgguñu leneen. Président Macky Sall, président Ousmane Sonko bañu la te mosu la bañ. Yow say partisan ñoo dugal sa bopp ab nooneel ci moom. Nooneel boobu moo yàq, moo taxaw ci yàq réew mi fu mu toll nii, te loolu warta nekk. Président Macky Sall, delloo si sa xel, parce que Yàlla dese na la tuuti bëgg.
Moo waral nga renoncer sa candidature, parce que sa candidature bi, bombe yi nga am, yi nga amorcé, xamoo sax nu mu toll. Ñëpp a préparé woon, teg ci sunu ay bakkan, di xaar nga tudd troisième candidature, ñu jëflanteek ak yow ba mu saf sàpp, Macky Sall. Kon nag boo gisee mëni la les vrais combattants jàppoo leen, dama ko teg fu leer. On est des combattants. Ay wuyaayaay rek nga jàpp, jàppoo ay combattants, parce que dernier bi ba ngay def sa discours war a wax ci troisième, di prononcer troisième candidature bi, man xam naa plus de 100 groupement yi nga xamante ni ñëpp miine nañu seen ay mine, taxaw di xaar, ay groupement de 10 personnes, cinq personnes, 15 personnes, te amul kenn si ñoom ku ñu jàpp, kenn amul. Par 10 personnes, cinq personnes, 15 personnes, te ku nekk nga am rôle boo war a jouer, am foo war a gérer, te ñëpp a nekkoon en position di xaar président Macky Sall. Te ñooñu ñëpp, kenn si ñoom du nitu Pastef moo taxaw di leen commandé, du si président Ousmane Sonko. Ay nit ñi nga xamante ne dañoo bëgg réew mi, bëgg projet bi nga xamante ne moom la président Ousmane Sonko porté, parce que ñun projet bi moo ñu ñor, du président Ousmane Sonko si boppam, mais dañ ko gis ci moom mu sell, Yàlla defar ko ba mu baax, indil ñu ko, ñu am yaakaar ci moom. Te ëllëg bu ko Yàlla joxoon réew mi, bu fi taxawee di fi def leneen lu raw lii lay gis, te gëm nañu loolu du am sax. Moo tax ñu taxaw nag, ñu ne kii, képp ku ko bëgg faagaagal, da ngay jaar suñu kaw ba pare. Duñ la ko bàyyee mu yomb noonu, jamais. Moo tax ma ni la jàppoo ay combattant. Ñii ngay jàpp duñu ay combattant. Ñii ñi nga tey amul dara lu ñu def, rien. Da nga leen di taqal rek leen jàpp. Mais les vrais combattants, ñiy dóor muy metti, jàpp leen ci kenn. Nee naa la xam naa plus de 100 et quelques groupements yi nga xamante ne ay 10 personnes, cinq personnes, 15 personnes, ñi nga xamante ne dañu ñu tekk toog rek di xaar heure bu dara naree xew nga war a teg dara président Ousmane Sonko. Ku nekk xam nga nooy contacter sa groupe, te amul kenn kuñ si jàpp. Kon ça veut dire que jàppoo kenn, jàppoo kenn. Kon nag na nga gën a dellu sa xel, xam ne ñii nga xamante ni dañ lay conseiller si na nga faagaagal président Ousmane Sonko wala na nga tere nekk candidat, mënoo ci am ndam. Yàlla bi ñu tiim xam nañ mënoo ci am ndam. Te li ngay xalaat ci réew mi, ay affaire coup d'état wala ay affaire ngay àndal élection wala jël sa nit di ñu ko fi tegal, loolu yëpp mënta nekk. Réew mi suñu réew la, ñu ñëpp a ko bokk. Du yow yaa ñuy tànnal ki ñu war a jiite. Macky Sall, président Ousmane Sonko nitu jàmm la, du nitu fitna. Macky Sall, président Ousmane Sonko du nitu fitna. Sénégalais duñu ay nitu fitna, mais dañu gis li nga xamante ni suñu intérêt la ñun ñëpp, ñun sénégalais yi bëgg lu baax ci réew mi. Ñu gis ñu koy bëgg faagaagal, ñu taxaw ni du fi am. Te Yàlla bi ñu tiim xam nañu mosuñ, xamuñu kenn ku nekk Pastef, xamuñu kenn. Président Ousmane Sonko, man mosuma ko gis nii nii loxo ak loxo, mosul am. Seen rek da laa ci am seen. Mosuma wax ak moom, mosuma jokkante ko moom ay kàddu, mosul am. Seen daal laa ci am. Bu dara xewee rek ma seen ko nii, te bare naa ci ay morom. Waaye bëgg réew mi di Sénégal, bëgg suñu réew mi changé, te ñu am lépp, am lépp li nga xamante ne war na mën a changé réew mi, ñu gis ko ci moom nag, mu taxaw ni mën na ko def. Moo waral ñuy sonn nii, moo waral ñu joxe suñu bakkan. Te lii ngay tëj dafa gën a jox nit ñi fit. Tey ragaluñu dee, ragaluñu ñu tëj ñu, ragaluñu ñu dara. Macky Sall, jamono bi nit ñi doon tiit du jamono bi léegi. Kenn tiitatul, kenn ragalatul dee, parce que ñun lii buñ ci deewee dañu gëm ni jihaad la, aljanna rek lañu Yàlla sunu borom di fayee, te muy dëgg. Kon nag dañ lay wax, ndagam Yàlla sunu borom des na la tuuti bëgg mbëggeel, ñu ngi lay wax nga gën a dellu sa xel, tendre président Ousmane Sonko loxo, ngeen waxtaan ci mbirum réew mi di Sénégal. Loolu lañ lay ñaan, Macky Sall, parce que xeex bi doo ci am ndam. Te ñi nga xamante ne nañ la topp, dañ lay dugal ba ci kàmb gi, bàyyi la fa, dañ la fay bàyyi.
Mais heureusement, yaakaar naa loolu nga comprendre moo waral nga dellu ginnaaw sa troisième candidature. Mais ñëpp xam nañ loolu nga bëggoon. Te bu loolu passé, dañu lay ñaan ñi nga xamante ni da nga leen jàpp, président Macky Sall, da ngay gën a augmenter say ay noon. Ñii nga xamante da nga leen jàpp, bàyyi leen, bàyyi leen, réew mi amaat jàmm. Président Macky Sall, réew mi ñun ñoo la ko joxoon de, ñun jeunes yi ñun ñoo la faloon, teg la ci bopp réew mi, amoon ci yow yaakaar. Mais yaakaar boobu bu demee ba nga xamante ni amatuñ ko, li ñu doon yaakaar ci yow gisatuñ ko, président Macky Sall, am nañu droit seet keneen. Loolu warta tax nga ñuy buntu xatal, di téye sa peuple, di leen tëj wala di leen rey, di leen def jëfin ñu ñaaw yi, jaru ko. Kon nag ñi nga xamante ni da nga leen jàpp ñëpp, président Macky Sall, ñu ngi lay ñaan nga bàyyi leen. Ñun réew mi dañ ko bëgg, wër na Yàlla, bëgg ñu réew mi am xeex, bëgguñu mu am xeex, bëgguñu dara yëngu fi, bëgguñu dara yàqu fi. Waaye nag boo ñu bëggee teg lu teguwul, amuñu ci choix, dañuy taxaw joxe suñu bakkan yi. Kon nag ñi ngi lay ñaan na nga bàyyi ñi nga xamante da nga leen jàpp te defuñu dara. Ñi ngi wax ay 600, ñii di wax ay 700, te chaque jour yéen a ngi gën di jàpp. Say nit ñi nga xamante ne ñooy dugal sa bopp bi, na ngeen jàpp, na ngeen jàpp. Ñii xeex di ngeen du ngeen leen jàpp, mën loo leen jàpp aussi, mënta nekk, mënta nekk. Kon nag dañ lay ñaan nga teg lépp ci suuf, delloo réew mi ci jàmm. Réew mi fii terroriste amu fi, jihadiste amu fi, salafiste amu fi, ay rebelle amuñu fi. Lii nga teg waa Casamance, nga teggi ko, Macky Sall. Réew mi benn danger amu fi. Casamance boo ko tëjee, coono bi ngay indi ci si waa Casamance, indi ko ci Sénégal dafay bëri. Macky Sall, li yëfu soxor la, delloo si sa xel. Macky, def nga benn pas mu nice. Li lay wan ne Sénégalais dafa gaaw fàtte, ndeysaan. Gis nga mbirum président Ousmane Sonko bi, boo ko tegoon ci jàmm rek, léegi nga gis ñu fàttaloo mosoon def lépp, mu mel na du woon yow yaa fi mosoon def dara. Sénégalais moo mel noonu, moo lay wan ne ñun soxoruñu, soxoruñu. Waaye boo ñu bëggee teg lu mënta nekk rek, dañuy taxaw dee ci sax, moom moo ñuy gënal. Kon nag dañ lay ñaan nga delloo réew mi ci jàmm. Jàmm ji daal sa loxo la nekk. Ni mu nekkee sa loxo mooy nga jox président Ousmane Sonko loxo, ngeen waxtaan ci réew mi. Yow ak sa njaboot mën nañu arranger fii, kenn du fi topp benn président. Waaye nag ñi nga xamante ni yaa leen doon defloo, ñu xam ne lii ngay nga leen di defloo du dëgg, du yoon, ñu koy def, ñooñu moom mënuñu mucc, c'est impossible. Ñooñu moom mënuñu mucc. Yow yaay président bi, yow de mën nañ la bàyyi yaag sa njaboot. Waaye kay ñi nga doon defloo, ñu xam ni lii loi santaane wu ko, sa coobare bopp la ñu la koy defal. Am ñi nga xamante ni bañ nañu, nga dàq leen. Ñii nangu, ñi nangu kay mënuñu rëcc, duñu rëcc jamais. Waaye yow de mën nañu négocier ba nga rëcc ak sa njaboot, Macky Sall. Kon nag occasion bi bu mu la rati, aduna bi yëpp a génn ci yow. Fu mu toll nii day gën a ñaaw rek. Président Ousmane Sonko, loo ko mënti def day gën di ñaaw ci yow, te mënuloo ko dara. Affaire bi mënuloo ko dara de. Te kaddu président Ousmane Sonko yi ngeen di wax téye di ko déformer, say nit di koy déformer, naan moom moo ni bu bokk ci élection yi day taal réew mi. Ousmane Sonko waxul loolu. Réew mi mën naa dugg ci guuta bi nga xamante ni kenn mosu ko gis. Loolu am na droit wax ko, parce que xam na ni ay millions yu personnes ñoo toog bëgg ko, yaakaar ci moom, te mu jaral ñu nag sunuy bakkan. Du président Ousmane Sonko moo ñuy wax jóg la ñu jóg, ñun ñooy jóg. Loolu la xam, moo tax mu waxee noonu. Mais c'est pas question que moom mooy taxaw di commandité yu ay ñaawteef si réew mi. Non, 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 non. Mais askan bi toog bëgg ko, ñu jaral leen lu ne. Askan boobu mooy jóg dugal réew mi ci kaawoo. Te nee nañ la réew mu jóg kenn mënu ko téye. Foofu lay Sonko di waxee. Te bis bu ñu jógee nga xam ni kenn mën ñu téye. Kon nag nanga ko may jàmm. Jàmmam mooy jàmm réew mi, mooy sa jàmm yow. Loolu daal moom mooy li nga xamante ni man moom laay lay ñaan ci côté boobu. Sama xol naqa dina trop, naqa dina trop, parce que li nga teg metti na, metti na ba fu metti yem, Macky Sall. Man nag maa ngi lay ñaan nga teggi lii, nga teggi ko balaa muy trop tard. Lii la amoon li ma lay wax ci côté boobu. Beneen affaire bi mooy que ni waa PDS Wala waa Taxawu Ndakaaru, wala waa ñoom moom ba Barthélémy Dias, Khalifa Sall, Karim Wade. Man Barthélémy Dias, su ma ko xoolee muy wax, dama koy yërëm. Moo tax nit kàddu bu mu génnee rek, ndeysaan, sama xel day dem ci ni ko président Ousmane Sonko doon taxawoo. Macky Sall bëgg ko fi jaay doole, président Ousmane Sonko taxaw ni ko yow yaay doon sunu candidat Dakar, te yow yaay gagné mairie bi, te di nga ko gouverner, di nga jiite mairie bi ba sa mandat jeex, kenn du ko nangu ci yow. May la fit, campagne la Dakar, waaye votel la ngir président Ousmane Sonko. Te war naa ko ci Yàlla, bu doon man mii di wax, man mii Moussa, le président Ousmane Sonko jëloon teg Dakar ni ma nekkal candidat, ma gagné ko, parce que président Ousmane Sonko moo fa jaar. Waaye nit ki mënoo xam ni traître la lu dul mu am. Nit ki mënoo xam jikkoom lu dul mu am. Loolu mooy li dal Barthélémy Dias, un criminel comme Barthélémy Dias, un vrai dooméram comme Barthélémy Dias, un vrai jaam comme Barthélémy Dias. Xoolal taxawaay bi nga xamante ni moom la am, xoolal wax yi nga xamante ni moom lay wax président Ousmane Sonko. Man dama koy xool ba mu yàgg ak ni ma bëggee woon Bart. Dama daan taxaw di naan waaye nekk sama benn grand naan ko waaye gis nga Bart ak Sonko kiif kiif benn lañu, ay góor dëgg lañu, dëgg fu mu leen fekk fa la leen di bàyyi, di commenter ci yow, di wax ci yow lu garaaw, ndax gis sa taxawaay. Nga dem ba naan président Ousmane Sonko sa doomu ndey la. Bart, yaay xaj, yaay mbaam, yaay doomeram. Yow Barthélémy Dias, yow doomu biiral bi, yaay xaj. Nga taxaw tey di fayee président Ousmane Sonko li. Yow yaay doomeram, yow Barthélémy Dias, yow yaay xaj. Man maa la ko wax, man Moussa Diop, parce que yow boo mënee taxaw di wax naan réew mi duñ ko jox ay saagakat, duñ ko jox ay nitu fitna. Barthélémy Dias, yow da nga rey nit, yow da nga rey nit. Fii nga taxaw woote population Dakar nañu génn jàppante ak policiers yi. Fii nga taxaw di dóorante mbagg ak policier. Président Ousmane Sonko mosul def loolu, mosul rey nit, mosul taxaw di dóorante mbagg ak policier, mosul am. Heure buy wax ak policier daf leen di respecté. Mais yow mosoo respecté kenn, amoo respecté kenn. Mais naa fekk foo ko fekk jikko bi nga yor lay yor. Président Ousmane Sonko yoon bu mu nekkoon wàccu si de. Yow kay yaay jaam bi nekkoon ak moom, loo xam ci moom jaar ci suuf dem waxi ka Macky Sall. Fu mu la woowee téléphone nga koy enregistré ngir di ko jox Macky Sall. Yow yaa toj sa cott nday, yow Barthélémy Dias, yaay doomeram, yow yaay xaj. Sénégal taxu leen jóg, seen bopp moo leen tax a jóg. Yow ak Khalifa Sall. Khalifa Sall ci élection, ci liste yu amoon problème yi, xaw ma ndax am na ku fi nekk di seetaan ku ko mos a ku ma mos a déglu. Ba liste yi amee problème laa taxaw ma la lii c'est impossible, mënta nekk. Khalifa Sall ak ni mu yàggee ci biir nguur ak nu mu xamee affaire élection, ñuy def erreur ci liste, mënta nekk, lii complot la. Ci laa wax ba saaga, parce que mënta nekk, dafa am li nga xam ne mënu dugg ci bopp. Mais ba président Ousmane Sonko génnee wax, naqadi nañu si du mu waxee, mais dañu dëgg mu sedd quoi. Mais gis nga tey li ñu doon wax yépp mi ngi nii dellu si na. Doomu xaraam yi nga xamante ni ay comploteur lañu, lu ñu xam ci président Ousmane Sonko jaar ci suuf dem waxi ka Macky Sall. Lii moo sonal président Ousmane Sonko, sonal waa Pastef. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, Macky Sall feeñalal nañu doomeraam yëpp, wan nañu kan mooy kan. Xaj yëpp génneel nañu ko, xam nañu ñan ñooy nit ak ñan ñooy doomeraam yi. Waaye Barthélémy Dias, désormais amoo dara loo ñuy wax ñun askan bi. Yow mënoo wax ci sunu kàddu, Barthélémy Dias. Ñun dégluwuñ la te xalaatuñu la déglu, parce que yow doo nit, traître nga, ab doomeraam la, ab doomu biiral la bu tekkiwul dara nga, yow Barthélémy Dias. Kon nag yow amuñu lu ñuy déglu ci yow. Boo ametee conseil booy joxe, bu ko wax ci sunu tur ñun sénégalais yi. Balaa nga koy xam, élection jot, incha Allahu rabbi, ci ngay xam ni sénégalais yi wàcc nan la. Ñun yaakaar nañu yéen Idriss Seck li ko dal dal ñi nga xamante ne dañoo waroon ñëpp, yaakaar nañu yéen di ngeen ci yeew. Mais negete doomeraam doomeraam rek lay doon.
Kon nag du yéen a mën a déstabiliser président Ousmane Sonko. Fan ngeen mosee gis ngeen dem di def seeni réunion yooyu, dialogue, dialogue fen, dialogue complot, ñu ne Khalifa la, Khalifa Sall dafa sàcc suñu alal ñun Sénégalais yi, sàcc suñu alal plus de 1 milliard et quelque, presque 2 milliards, ni daf ko doon toje di sàcc suñu alal, ñu condamné ko ci, gracier ko mu génn. Tey ñuy xool naka la ñuy def ba mu nekkaat candidat, te président Ousmane Sonko yàgg di ko xeex pour mu nekk candidat depuis 2021 ba léegi, mosu si wàcc. Yow Barth Doomaraam mi nga taxaw naan président Ousmane Sonko moo taxaw di naan ku dee sa yaay juraat, te mu leer na ne yow li ngay wax ay fen la. Mu leer na ne yow lii ngay wax ay fen la, nga taxaw naan président Ousmane Sonko moo ni ku dee sa yaay juraat. Moo tax yéen du ngeen ay nit, ay doomeram ngeen. Bu ne nag sa Khalifa Sall boobu moo tax Khalifa Sall du ñu jiite, àdduna du jeex ba mu jiite ñu, parce que sàcc la. Te ñun Sénégalais ñun ñoo fas yéenetul fal sàcc. Dafa détourné suñu alal. Ñu laaj ko naka nga ko sàccee, mu ne moom ay ceeb ak dugub la ci doon jënd. Day duul. Ñun du ñu ñoo ko jugé, du ñu ñoo ko condamné. Yéen sa njiit Macky Sall moom moo ko jugé, moo jël ay jugeam ñu jugé ko, ñu enquête xool xam ni dafa sàcc alal ji, ñu téye ko, tëj ko ci. Moo tax Sénégalais yi jóguñu, parce que dañoo sàcc alal Sénégalais yi. Karim Wade ngeen jiiñ ko plus de 6000 milliards, ngeen topp di enquête, di enquête, di enquête ba mu wàcc si 138 milliards, ngeen exilé ko Dubaï, mu toog fa. Élection di ñëw, mu ne dafay ñëw, ngeen ko bu fi ñëwee dina fay 138 milliards yi. Ngeen complot ci Sénégalais yi, génnee ko dëkk bi. Ngeen yaakaar ni ñun Karim Wade bu ngeen fi nekkee di complot ak PDS, Karim Wade moom mooy ñëw pour jiite ñu, toog Dubaï tëdd jaaxaan ba élection yi ñëw, Karim Wade ñëw rek jiite ñu quoi. Nii mel na ñun ay doomeram lañu. Loolu koo ko xalaat sax doo nit. Karim Wade bu tegee tànkam fii ci biir réew mi te fay ñu suñu 138 milliards, daañu daqaar ndayam moom ak ñi ànd ak moom. Amul luñ ciy négocier. Sunu alal bi ñu sàcc du yéen, yéenay dajaloo ci palais, ay paa yi, ay màggat yu xobodaas dajale ko ci palais, bëgg wax si suñu tur ñu Sénégalais yi. Te yéen ñi fi dajale ci biir palais bi yëpp, yéen ñëpp bu ñu leen boolee ngeen dem élection, kenn seen du am 1%. Ngeen ni da ngeen di jëli Karim Wade, complot ñëw indi ko pour mu ñëw nekk président. Karim Wade ñun danañu jiiti. Ñun xanaa ay dof lañu, wala ñun suñu yaay dañoo nàmpale soow mbaam. Karim Wade bis bu tegee tànkam fii ci biir réew mi, bëgg campagne fii ci biir réew mi te fayul suñu 138 milliards yi, daañu daqaar ndayam, daqaare ndayam kuy ko ànd ak moom. Amuñu luñ ciy seet. Ñun ay sàcc ñooñu tul jiite fii ci réew mi. Léegi ngeen dajale loolu yëpp, def seen complot ni ñooñu da ngeen leen di setal pour ñu mën a bokk ci élection yi. Ñu ne déet, ngeen ni président Ousmane Sonko moom mi nga xamante ni liggéey na 15 ans impôt et domaine, mosta sàcc dërëmu Sénégalais yi, dërëmu Sénégalais yi mosu ko sàcc, mosu ñu yëkkati dërëm di ko geree mu koy nangu. Ah, kooku daal moom mooy ñëw, ngeen yéen kii da ngeen koy xañ nekk candidat. Ndax lan? Ndax da ngeen ko jiiñoon ñi dafa violé, ba à la fin ngeen ni non, nekkati viol amul. Léegi da ngeen koy jugé xaw ma lan lan à la jeunesse, corruption à la jeunesse, lu kenn mosul gis ci àdduna. Corruption à la jeunesse kenn mosu ko gis ci àdduna. Mame Mbaye Niang sàcc bu mu jóge fële moom it, ngeen ni da ngeen koy condamné ci loolu. Yéen da ngeen wérul. Ngeen ni lii daal mooy li koy tere nekk candidat, te nee nañ leen amul lu ko mën a tere nekk candidat, amul, amul fii ci biir réew mi. Kon nag yabaate bi dafa ëpp. Ñun du sàcc yi ñoo ñuy jiite. Président Macky Sall lu mu war a mën a def lu koy may jàmm, deram rafet, lii jotoon xew yépp ñu fàtte ko ci kaw, mu dédommagé ñi nga xamante ni dañoo yàqule, ñi nga xamante ni dañoo gaañu ñu jox leen seen ay ndàmpaay, ñi nga xamante ni dañoo dee ñu jox leen seen ay ndàmpaay. Ah, Sénégal nekkaat ci jàmm. Macky Sall dem ak njabootam, bu bëggee mu toog Mermoz comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, bu bëggee mu dem bitim réew moo xam, waaye jàmm dana ko am moom ak njabootam. Waaye yéen ñi nekk ci ginnaawam ñëpp doon rey Sénégalais yi wala di complot Sénégalais yi wala di jaay doole Sénégalais yi, yéen ñëpp justice dina am ci yéen yoon par A ou B. Kon nag président Macky Sall, ñoom ñi nga xamante ne ñoo la dugal ci musiba yi yëpp mosuñu la bëgg.
Sa toroxtaange kese la ñu bëggoon. Dem nga ba egg fi, teg nga premier pas mu rafet loolu. Ñi ngi lay ñaan, li ci topp mooy nga bàyyi ñi nga jàpp, bàyyi président Ousmane Sonko si jàmm, mu nekk candidat si jàmm ak salaam, mu gañe réew mi, defar Sénégal, sa der mën cee defaru, Sénégalais yi mën a bég. Loolu mooy li nga xamante ni moom lay ñaan, moom lañ lay ñaan, dañ la koy ñaan, parce que ñun ñëpp dañoo bëgg jàmm ci réew mi. Te comme que yow yaay président te nga war ko mën a def mu yomb loolu, kon nag dañ lay mën a ñaan rek. Mais bu ñaan bi dëgëree na nga jàll ci leneen. Leneen lu fi xew, yaay responsable bi, te doo ci génn victoire, doo ci mos a am ndam. Loolu dañ la koy wax mu leer nañ. Kon nag ñi ngi lay wax nga delloo sa xel. Yàlla des na la bëgg tuuti moo waral nga renoncer troisième candidature, parce que boo forcé woon jour boobu, kon tey jii leneen la ñuy waxati, sa bakkan mën na ci des, mais kenn dootul waxati kay ay Macky. Non, non. Kon nag Yàlla des na la bëgg, te fii nga teg sa tànk foofu la. Léegi na ngay teggi par ndànk-ndànk ba réew mi dellu si jàmm. Loolu daal mooy li nga xamante ni moom laa ni woon naa ko wax ak yow, président Macky Sall, ci ba muy teel. Min ko mi Haalpulaar, ko kaalami ɗo ko, ko yiddema, yidde jamma, yidde jam leydi ndi di Sénégal. Ɗum noon artir hakkille ma, président Macky Sall. Paama ndi ɗo leydi, président Ousmane Sonko añanima, o meeɗa añdema. Wiyoɓe mo président Ousmane Sonko kono añma fof kalnanima goonga. Président Ousmane Sonko añanima. Gila 2021 ha hannde oɗon payi mo e fitna. Omo wanno kanko e débat ji baɗɗi fayida. Ngarɗon jaltinɗon mo e ɗiɗon débat ji, ngadduɗon mo e débat ji viol. Rewi, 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 rewi ha leydi ndi naati e caɗeele mo gasata. Ha hannde ñande fof omo ɓeydo jogaade doole. Ñande fof omo ɓeydo jogaade doole. Ɗum noon, ɗum ɗo a wawa dañde heen victoire. Joƴƴin fof e leydi. Ngannda Sénégal enen fof ndendi ɗum. Enen fof jiidi jam e leydi ndi. Ɗum noon artir hakkille ma gila e law, haade musiba waɗde. Président Macky Sall, mi wiima a jaggi plus de 600 personnes, ko ɓe mbi ko. Cikkuɗa noon a jaggi combattant ji, mais président Macky Sall a jaggani combattant ji. Ɓe jagguɗa ɓe wona haɓeteɓe. Ɓe jagguɗa ɓe ngona haɓeteɓe, haɓeteɓe ɓe jaggaka. La preuve, no renonceta troisième mandat ma o nde. Macky Sall, ko Allah no heddi yiddema tan. Sa wino aɗa dépose troisième candidature, mbimami à la minute qui suivant, wuro ngo wonti ndondi. Sabu yiɗɓe président Ousmane Sonko no ndari, woni Sénégalais ji, yummum en, bamum en, hay étranger goto naatani ɗo sabu wiide na haaɓe. Ko yimɓe Sénégalais ji, ɓiɓɓe Sénégal, ɓiɓɓe leydi ndi ngummi, ndari mbi président Ousmane Sonko mo jiɗɗa waɗde e dow mum ko wonta. Ko ɓe dartoɓe eɓe kaɓe haa ko pawton e dow makko waawa fawtaade e makko. Ɗum noon, ko enen tan e nder men, ngartiren fof e goonga, pawten fof e laawol. Président Ousmane Sonko añaanima, hokku mo junngo, o rokku ma junngo, njaggondiron, njeewton e leydi ndi. Ɗo en ngalaa habitude rewde président walla finnude, fawde président fitna. Ɗum noon, président Ousmane Sonko so ƴefti leydi ndi, ko jam ɓolo o heɓan ma. Ko boni o fawata ɗum e dow ma, aan e ɓesngu ma. Kono ko rewi caggal ma ko, nanni Sénégal e nder tooki doona, ranni Sénégal e nder musibaaji, ɓeen mbaawa daɗde, ɓeen alaa e sago justice jogo e maɓɓe konngol. Kono aan kam e ɓesngu ma, ma yaa e dow jam. So a yiɗi kadi njooɗɗa e Sénégal e dow jam. Ɗum noon, ko ɗum woni ko mbino mami wiye, ngartira hakkille ma. Kon nag mbokk yi, loolu laa amoon lu ma ciy wax. Di wax nag ñëpp nañu préparé wu le 15, incha Allahu rabbi, ci anniversaire du président Ousmane Sonko bi. Nañu gën a bàyyi xel rek, gën a xool programme bi naka lay demee, comme ça ñëpp jëm ci taxaw, mbir mi mën a réussir, incha Allahu rabbi. Di del di ñaanal Yàlla suñu président Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla may jàmm, yàlla na ko Yàlla gën a dooleel, yàlla na ko Yàlla dolli sutura àdduna ak bu àllaaxira. Di ñaan Yàlla defal ko, defal ko njabootam yëpp, defal ko Sénégalais yëpp, defal ko patriote yëpp nag. Di ñaan Yàlla rek, képp ki nga xamante ni ba tey sa xel bi dafa des a leer, ñu ngi lay ñaan yow Yàlla suñu Borom, yal na la Yàlla leeral sa xel ba nga mën a comprendre ni lii président Ousmane Sonko di xeex yëpp, daf koy xeex ngir intérêt réew mi, di intérêt Sénégal.
Daf koy xeex ngir dara lu dul lu jëmal réew mi kanam. Kon nag na ci Sénégalais yëpp jàpp, bàyyiwuñu kenn, na si ñëpp jóg jàpp, na si ñëpp jóg jàpp, boole suñuy doole. Lépp lu ñu doon def benn, nañ ko multiplier, def ko 10, ñi ko mën a def 20 def, ñi ko mën a def 100 def. Kon nag mbokk yi, yéen ñi fi teewoon di seetaan ñëpp, maa ngi leen di sant, leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla sunu Borom, Yàlla defal leen jàmm, defal ko réew mi yëpp, defal ko adduna bi yëpp, delloo si xel yi ba réew mi mën a teguwaat si jàmm, parce que fitna xajul ci kenn. Di del di ñaanal rek sunu président Ousmane Sonko, Yàlla gën ko defal jàmm, Yàlla jàppale ko, làq ko fu yàq eggul, defal ko ko, defal ko njabootam ci barke Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax rek mbokk yi, kàddu yi lépp lu si jub ci Yàlla sunu Borom la, waaye lépp lu si dëng rek ci man mii la, nit rek laa te nit matul. Maa ngi leen di sant, leen gërëm, jërë ngeen jëf.